NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bougane Gueye Dany ma ñu war a attee tey ca Tamba, ay dossier la yéen kay xëy bokk ubbi L'Observateur yi ñu koy toppee ba tax tey jii mu war a taxaw ci kanamu juge ba. Journal bi mi ngi ñu koy fàttali, muy rébellion di refus d'obtempérer ak outrage à agent. Tuuma bu ca nekk ak la ca yoon wax, maître Baba Diop di avocat à la cour mi ngi ñu koy faram-fàcceel ci biir L'Observateur. Moom L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne layo Bougane Gueye Dany ni mu baree ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu di sàkk ñu libéré ko, nooneet la bare ay xët-xët di tension yu mu jur ci langue politique. Fa ñu ko war a atte di ca tribunal bu Tamba, tribune nee nañu dugg fa yombul, génn fa yombul, ndax dañu ko barricade, fépp la takk deree fat. Lise ko nañu sécurité bu mat sëkk la ñu nemmeeku ca Tamba, ndax procès bu Bougane Gueye Dany bi gis nañu fa mobilisation gu rëy gu fa militant yi def, gis nañu fet ay homme politique yu fa mobiliser lu rëy. Am na sax ay convoi yoo xam ne yéenekaay bi nee nañu ca Tamba fa la ñu fanaane. Avocat yi war a taxaw Bougane Gueye Dany, journal bi nee nañu wax nañ ne lu ne mën nañu koo dégg ba mu des waxi ñuy reporter procès bi. Source di ñu baaxee ci xëtamu njëkk li mu avocat bi takk bi ko war a défendre moom Bougane Gueye Dany. Yéenekaay bi nee nañu bokk na ci maître El Hadji Diouf, maître Amadou Sall, maître Fall ABF, maître Djibi Diallo, maître Souleymane Soumaré ak maître Ladjiba. Li mën a tukkee ca tribunalu Tamba tey jii ñeel ko moom Bougane Gueye Dany, Source A nee nañu benn bi mooy ñu àtte ko, joxe verdict bi tey ci suba, mbaa ñu ne ko délibéré le 6 novembre. Sud Quotidien nañu ak lu ci mën dem, tey jii ci la loolee lépp di leer. Tey la bésub dëgg bi ci moom jiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar. Journal L'Info gis ne bésub tey jii xel yi gët yépp ñi nga ca Tambacounda, ca Bougane dib candidat bu ñu war a àtte ci digg campagne électorale bi. Alioune Tine di ñu wax ci xët mu njëkk journal Le Public ne lii dëgg tey dëgg mooy Bougane Gueye Dany warutoon a def sax ci kaso bi 2 fan yu mat. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine dolli ñu ci ne basta, arrestation yi doy na, ne discours bi président Diomaye yëkkati keroog rek war naa tax autorité judiciaire yi libéré Bougane Gueye Dany, libéré commissaire Cheikhna Keita, libéré Ahmed Ndoye. Journal Dakar Times mi ko jàppee moom Bougane Gueye Dany ab prisonnier politique teg na ci bind ci xëtamu njëkk ci mbind mu xonq coy: libéré Bougane. Le Mandat di laaj est-ce que gaañi nekkuñu ci pexe ngir reporter procès bu tay bi. Tey ci àllarba ji, L'Observateur Amadou Ba la xëy ci xëtamu njëkk. Ay ambition ci wàllu politique ak ni mu koy doxalee, mu di stratégie bi, moom la yéenekaay bi xëy di càmbar. Yéenekaay beneen bu ñu jottale ay kàddu moom Amadou Ba moo di Vox Populi. Ay kàddu la yu mu yëkkati ngir tontoo ko Ousmane Sonko. Amadou Ba nee na wax nañu bu jot ci réew mi, bu ñu deful ndànk nag danañuy waxaat ba yàq réew mi, ndax koo xam ne fu ñu la gis da ngay wax rek, maar nañu ci biccoo beeg mbaalo bi. Moom tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ ba tey ci xët mu njëkku li Quotidien mu fay xamle ne jot na ci askanu Sénégal ñu joyandi njuumte li ñu defoon ci élection présidentielle yi. Président Macky Sall def na gaayam yi faux bon. Journal Quotidien moo ko bind ba dañoo xamale moom mi ñu doon xaar ak doon ko séentu ngir mu dellu si ci réew mi ànd ak waa Takk Wàllu campagne. Macky Sall nee na ak dellu seegum tollooguñu foofe. Leeral na it ne amul benn deal bu mu séq kenn kenn ki di Macky Sall. Ba tey ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, yu bari yuñ doon lam-laami, Réew mi Quotidien nee nañu Macky Sall leeral na ko, mu di ak bokkam ci législatif yi, li ko waral ak dellu seem ci réew mi, deal bi ñu ne da koo tëgg moom ak waa Pastef ba ci kaabu Amadou Ba, lu ci nekk yéenekaay bi nee nañu Macky Sall leeral na ko. Convocation bu gendarmerie bi ñu doon wax ñeel waa ji di Abbas Fall, Source A xëy na di ñu wax li ci am dëgg. Moom Abbas Fall mi jiite liste Pastef ci Ndakaaru ak li mu waxoon ba tax ñu bari di ko ŋawta ŋawtee, Point Actu li muy laaj mooy ndax ministre de la Justice da koy bàyyi mu jàll am ndax da cey jóg dem ci ba jeex ngir lijjanti ko. Yéenekaay bi nee nañu mooy li ñëpp bëgg a xam, ndax moom Abbas Fall li mu wax daanaka amul différence ak li fi Alioune Dembourou Sow waxoon, donte sax moom ba mu ko waxee amuloon benn daan ci wàllu yoon bu ko ca fekkoon. Ñu fekkante ji ci L'Observateur ngir xooli fa gëstu bu yaatu bi mu def ci jigéen ñi fas yéene sëy seen àdduna ndax suur gu ñu suur góor. Am na kenn ci ñoom kuy wax ci biir yéenekaay bi ne coono bu rëy bu mu daj ci sëy ak divorce bu tar bu mu dund tax na fasatuta yéene sëyaat ci àddunam.
Société Industrielle Papeterie.